Écoute sur RFM.
Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waay.
Écoute sur
Jërëjëf mon ami Abdoulaye Diop, Abdoulaye bu Serigne Babacar, sama xarit bi, doomu Medina. Yal na Yàlla defal la jàmm. Nit ku baax nga. Heure bu ma xëyee yaa ngi xool lu baax loo ma def wala lu baax loo ma wax. Yal na Yàlla sàmm la, Abdoulaye Diop. Yal na Yàlla taxaw la, yal na Yàlla defal la jàmm. Yacine Pouye, jaajëf, jërëjëf. Passe partout, jaajëf. Mamadou Mohamed Ndiaye, yal na Yàlla sàmm leen. Bienvenue ci seen journal des faits divers Xalass, ànd ceeg équipe bi nga xam ne ñoom laa ci tàmmu di àndal. Ay Ablaye, bu fekkee am na lu nekk ci ginnaaw li ma wax nii, li may wut ci àdduna Yàlla bu ma ci am, dama ko wax te Yàlla rek tax. Bul xalaat intérêt, bul xalaat leneen. Dama xëy sentir waxal la lu baax, ma waxal la ko. Bul jàpp bopp, bul jaaxle. Ñoo far. Mënoon naa xëy wax ci Njaay xaalisam bi muy investir ci ndékki, li muy def ci ndékki. Brioche dorée tey, suba grain d'or, ginnaaw suba cacao, ginnaaw suba café au lait, ginnaaw suba Nescao. Investissement la. Mënoon naa xëy wax ko.
Comme demaguma KFC rek baax na.
Mais fan yi dafa, mais fan yi daa daan de benn croissant. Njaay, maa ngi siyaar. Woo ma, ma ñëw fekk mu tiim benn croissant ak benn kaas café bu am tuuti meew, naan ma: "Ah, da ngeen di influencer, mais du ngeen mës a wax ci sama ndékki li. Xanaa gisoo li may investir?" Ma ne ko: "La nga investir li ma dul 700." Njaay, maa ngi siyaar.
Garaawul, garaawul. Kii woon naa fi, yoroon naa fi. Xëy na jamono gàll góose rek. Man fi ne li ma jaaxal mooy dañu wàññi njëgu dund gi, sama ndékki wàññeeku. Vraiment paradoxe am na ci di wàññi njëgu dund gi, fi kee daa war a gën a riis.
Yal na Yàlla xeeb dolli, yal na Yàlla xeeb dolli.
Di wàññi njëgu dund gi, ndékki lii wàññeeku.
Wàññi lépp de.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar.
Yàlla boo ma xamal li nga ma xamal, Yàlla bu ci leneen doole te.
Maa ngi ziar baax sama waa ji.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi gërëm waa Sénégal ci nit ñu taamoo, nit ñu soppee, nit ñuy toppee ci suñu programme ak émission bii di Xalaas. Mais gërëm partenaires yi nga xam ne ñoom, pour ñoom, lu ñu indiwul fii ci Xalaas rek, seen xol du sedd. Ñoom it suñu xol sedd na ci ñoom, xolu Sénégalais yi sedd na ci ñoom. Su ma ko xel dafay dem ci établissement waa Kër Serigne Fallou yi indi gamme bii di bay di Dragon. Mais également marque téléphone bi nga xam ne moo di Mion, téléphone Android, am également tablette. Mais nag waa Optique Vision Plus Sénégal, ñoom it di partenaire ci Xalaas, borom lunette yu baax yi te garantie, ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax, Ababacar.
Ayca, mu ngi noonu, paas.
Maa ngi ziar bu baax Aba, di ziar Ndiaye, di nuyu auditeur ak internet, di ziar ñëpp.
Yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin waaye.
Nañu dox xalaas bi njëkk nga ni.
Fii Ndiaye, Aba.
Da nga am express.
Bi ngay ñëw léegi-léegi, yaa ngi gis benn femme ci suuf. Femme bi dafa am AVC. Mënul wax. Genre làmmiñ dafa damm quoi. Benn visite moo ko fi indi parce que place de l'Indépendance lay nekk. Fa daanaka fa la def këram. Ndaw si mi ngi tudd Khady Bey, mi ngi judd le 8 mars 1975 ca Diourbel. Mi ngi dëkk benn quartier bu ñuy wax Kër Cheikh Ibra Fall Diourbel. Di takk ay lunettes correcteurs yi nii. Bu fekkee ay mbokkam mën nañ ko jël si, ñu jël si ko. Parce que mi ngi place de l'Indépendance, foofu lay toog, fa lay fanaan, fa lay defee léppam. Waaj na dafa ne ba dafa jaaxle nag, mu jël ko indi ko fii, mais mënut a wax, làmmiñ bi dafa damm.
Te dafa AVC.
Dafa AVC. Waaw, mi ngi nag ay kayitu italien mag yëppam, passeport mag lépp mi ngi nii.
Italie.
Dama ko photo sax, waaw. Yii yëpp gis nga, mi ngi nii, kayit italien yaa ngi nii. Kenn xamul lan la nag, mais daal kayit italien bi yëpp a ngi nii.
Ay waay.
Waaw.
Mu ngi ma romb ci suuf noonu.
Waaw, moom la, waaw.
Yal ñu Yàlla musal ci ndokk.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Lii mooy ndokk. Parce que xam nga ki yor kayitu Italie moom, li ñu mën a jàpp mooy ba keroog mu koy leeral mooy da daan dem di dikk, di faj buumu gàcce, di mënal boppam, mënal ay mbokkam. Gis nga tey fa mu mujje. Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Mbokkam it nañu ko jël taxawu ko. Yàlla waxul kenn dara de. Aba, Yàlla ñu Yàlla musal ci ndokk.
Amiin Ndiaye.
Xam nga lu gën a métti ci àdduna? Mën ba mu yàgg mënatoo. Yow nga dund ba dee nga xam ne yow musoo mën sax moo tane.
Moo gën noppale.
Dund ba dee nga xam ne musoo mën moo tane. Mais di mën di def ba mu yàgg mënatoo.
Góor ñu baree ngi ci tuxum yàmba, moo leen ci dugal. Góor ñu baree ngi sànjaafu sàngara si, moo leen ci dugal. Am na ñu gëmul Yàlla ñu yegg ci xaru, lool moo leen ci dugal. Gis nga as gor, bis bu noppee góor ci dara rek goreeti. Yàlla ñu Yàlla defal sutura.
Yaa dafa am loo xam ne inverse la. Bii ni mu neexee trop, bii noonu la méttee trop. Mooy ku musul mën xëy suba mën. Gis nga loolu ni mu neexee. Noonu la mel ci ku mës a mën xëy suba mënatoo dara, dafay metti.
Boobu gën a metti nag.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla may mujj bu rafet.
Amiin yaa rabbi.
Fu ñu jëm?
Njaay, Njaay, suñu élément wu démb bi, Njaay, ñi ma ci woo bari nañ de.
Guy gi.
Waaw, am na si ñoo xamante ni nee nañu waa ji na dem dugg xëlwa.
Pour 7 jours.
Su bëggee jàmm, waaw.
Mu fanaan foofu.
Waaw, am na ñu ne mook jinne yi mënut ñoo tàqalikoo. Ki nga xamante ne nag moom jàppoon naa ne mbirum rab ak yooyu noonu moom du ko kii, moom sax daa arrière.
Ki nga yaakaaroon ni bu demee ci moom mu lijjanti problème bi, daa arrière moom.
Waaw, kii daa laal ñaari pas ci ginnaaw.
Léegi yow nga bëgg ñun ñu avancer ci affaire bi.
Ci lan ci boobu?
Da nga
Déedéet, solution la ñu wut rek.
Xam naa damay man moom xam naa damay dem ba leen ba ngeen passé fa, parce que bu dee ki nga yaakaaroon ci affaire rab moom moo arrière moom te daan faj ay rab.
Man tant que maa ngi am opportunité wut solution abaa dama koy wut, man fi tax a toog de.
Ah déedéet, moom aussi tamit comme rab yaa ngi koy digal li mu war a def, nëgg mu def ko mu jeex tàkk.
7 jours mu fanaan fa.
Na ko dem defi comme rab yee ko wax. Am na loo xam ne gis nga abaa bu gémmiñ gi taqee continuel rek lekk. Comme moom toll na foo xamante ne ji dafa duggoon ci taal kërug jàmbur. Bala ko ca fekk fekk ko ca. Xëy na Yàlla bëgg ko dimbali ba boroom kër ga di ko feeñu, di ko wax li ko metteeg li muy def. Na ci dem ba jeex rek, parce que nee naa la fii bu ko saafarawul ba dem, njaboot gi lay topp.
Am na ku ma ko wax démb tamit.
Moo tax Ndiaye, yàlla nañu Yàlla may mujj bu rafet. Man bi may nekk fee ca Yëmbal, dama amoon jàmm, nekk sama ñàmbur, dem football yi, dem géej, ñëwaat jàpp.
Te li ngay wax
Mais ay rab fii RFM laa commencé dugg ci affaire rab. Yàlla nañu Yàlla may mujj bu rafet. Wax ci ay rab ak dugg ci ay jinneek ay non non, mais da ngeen bëgg a yàq sama vie.
Léegi Ndiaye.
Déedéet, lii nga ñu indil nii Aba, fu mu jógee xëy teraanga ji?
Baye Ziza, Baye Ziza Prod. Ndiaye, dama solal boy bi t-shirt am, xale la bu am jom. Ma sol t-shirt bi, ma defal ko benn pub. Ku dëkk Amérique ne ko da nga may jaay 100 t-shirt yu Sénégal yi, nga joxal ma ko Aba, mu may ko ñu watu nel.
Léegi man ba nga jox ma ci.
Parce que dama yaakaar ni am ngeen espoir ni ma am naa espoir ci yéen ne fii ak suba wala ginnaaw suba di ngeen watu nel.
Aba Jëlaatal sa
Man damay zulu. Man damay zulu, du ma wax
Bu dee ci nel bu dee ci nel la wékke moom.
En tout cas- Waaw.
Gàddul yëpp dem jox suñu maam Ablaye Wade.
Waa ji muy Amérique Ndiaye, vraiment ku bëgg réewam. Bëggul sax ñu wax turam, mais nee na dañu ko jox Sénégal yëpp, bu jeexee ma waxaat ko mu yokkaat Sénégalais yëpp nekk ci mouvance su Coupe du monde bi. Ñu supporter Lions yi. Et vraiment Baye Ziza Prod xale bu am jom la. Grand frère am sax day bañ ñu wax ni mooy grand frère am, mais xale bu am jom la daal.
Yàlla baax na.
Noonu la, noonu la. Réew mi bu ko ne jàpp fi nga jàpp rek, léppay dox. Fu ñu jëm?
Ndiaye, li ngay digal waaye démb bi pour mu dem def loolu. Loolu la kii def. Kii moom daa dem ba taatu guy foofu 3500, yow ñëw lekk 3500 yi. Ndiaye, hee Ndiaye, dina def mbapoo di ko seet si. Ndiaye, waa ji day jékki-jékki rek départ, nekk rek jinne yi ñëw jàpp ci loxo, ànd ak moom di daw.
Dafa fort.
Maa ngi Nekk ndongo daara doon jàng ci daara ji.
3500.
Ci àll bi laa ko fore woon, ci benn taatu garab bu ngand, mooy saaru garab yi ngand yooyu di nekk ci àll bi. Moom la ñuy wax guy, guy di nekk ci àll bi. Ci taatu guy bi laa ko fore woon. Léegi après ba ma foree 3500 yi, après dama ñibbisi. Bi ma ñibbisee nag, après ci fajar bi nag ci lañ ma feeña. Mais li may gis man, xam naa ne li rab la, parce que dañu nekk quatre personnes, quatre rab la ñu nekk, quatre rab. Mais melokaanu doomu aadama la ñu yor, mais boo xoolee seen yaram yi dafa am karaw, karaw boobu baree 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 bare lañu la ñuy am. Boo xoolee mook nit sax, boo xoolee même jëmm ji la ñu nekk, mais am nañ différence. Mais nag suur ba ma ko njëkk gis moom, dama tiit. Tiitaay boobu nag moo ma def feebar. Ba fan yooyu nag dama feebar. Après sama sëñ daara bi ma doon jàng alxuraan dafa ma jël delloo ma suñu kër. Léegi damay jékki-jékki rek tëb.
Daw. Léegi daw boobu nag mu daan daw, ñoom ñooy ñëw ne ma kaa ñu dem. Dama leen di gis nii ak bët ak bët. Kenn ki day ñëw jàpp sama loxo bi, yeneen ñaari accompagné ni ne ma kaa ñu dem. Te bu ñuy dem dañuy daw. Suñu man tam su ma jógee damay daw. Suñu waa kër sama daw rek la ñu gis, man rek la ñu gis may daw, mais ñoom duñu leen gis, man dama leen gis. Léegi après bu ñu dawee damay daw topp seen topp ànd ak ñoom. Suñu waa kër dañuy daw ba jàpp ma, mais suñu waa kër bu ñu ma xasee laal rek ñoom dañuy bàyyi. Après ma daanu, suñu waa kër jël ma delloo siwaat ma ci kër gi. Après noonu la ñu nekkee ak man, sama yaay jël ma di ma yóbbu ci sëriñ yi, di def ay garab, di faj di faj. Mais jour boobu daal ñu ñëw fekk ma may jàng, même quatre rab yi ñëwaat ñëwaat. Man dama leen gis nii, dama leen gis nii bët ak bët. Mais tey su ma toogoon ak yow, man mën naa leen man ñëw, mën nañ ñëw taxaw, mais yow doo leen gis. Man nag damay ne sentir su ma suñu ñëw rek seen xat bi lay njëkk a sentir. Su ma ko sentiree, su ma gis, su ma siggee rek gis leen. Mais nag dama naa benn moment boo xamante nag su bu doon premier jour bi ma leen njëkk a gis rek laa tiitoon, mais yeneen jour yëpp du ma tiit. Su ma leen gisee rek damay mel ni ku jàkkaarloog nit ñi rek, dama am benn problème. Day ñëw rek na ma kaa ñu dem. Léegi su ne ma kaa ñu dem rek damay jug acca daw. Su ma dawee, si ma waa kër daw jàpp ma, ñu ne ah kii xëy na xel mi moo dem, dafa feebar, dafa dof. Ñu may faj, sama yaay di def ay dëbb dëbb. Mais jour boobu nag ñu ñëw fekk may jàng, ci la ñett yi dem, mu des kenn. Léegi benn bi des nag, après moom dafa ñëw nekk ak man, nekk ak man ba benn temps maa ngi jàng, muy toog nekk ak man, maa ngi jàng, mu toog toog ba mujjee bi après si la dem. Mais di jour boobu léegi nag benn boobu nag kese kese laa nekk di gis. Dina ma xamal lu ñëwagul, mais dana ma bul wax. Bés bu ma la joxee ndigal nga wax, di nga wax. Ba un jour mu ne ma boo bëggee am xaalis bu bari, il faut nga dem Tumbuktu. Boo demee Tumbuktu mën nga fa am xaalis, mën nga am ay milliards. Mais man ñeme wu ma dem. Mais ba léegi nii fi ma wax yow nii, su ma bëggoon xaalis, xaalis ak somme bi nu mën a toll dama koy andil. Mais andil bi nu ma koy andil, du ma ko jox loxo ak loxo. Danaa ma génnal nga dem, mais su ma génnee ma dem, loolu dama koy am. Benn du doomu aadama moo ma koy jox wala déedéet. Damay dox rek gis mu tegu ci suuf, ma jël. Mais premier jour bi ma njëkk a dal, jël naa ko, mais ñi ma moo koon lekk. Mais après moom moo ne ma lekkal, fajal sa soxla la ëpp la may wax. Su ma ko jëlee toog, mu ne ma fajal sa soxla, fajal sa soxla.
Dégg nga Ndiaye.
Compliqué na de, mais comme waxtu wi toll na fii.
Waaw.
Ñu seeti Malick Sarr.
Aba. Malick Sarr mi mooy borom anglais ya.
Anglais yan?
Ki ñu doon waxtaan nuyu ko ci wolof, mu tontu ñu ci wolof.
Waaw.
Ñu yónnoo ko élément rek, déggutu wolof.
Mosul dégg wolof, waaw.
Waaw, déglu.
Ma demoon Dubaï daaw, jëndoon fa ay marchandises. Amérique laa nekk. Après par la suite ma am ñu ma fa xam di leen yónnee, ñu may jaayal. Ba ma yónnee kenn ki, mu daw ak xaalis bi génn dëkk ba. Ma woo benn femme, femme bi ni ma daal naa yónnee waat, bu ma bàyyi sama jaay, parce que nit yi, xale yi dañuy yàq njaay, naa ko yónnee. Bi ma ko yónnee nag, mu boole maa kenn ni ma kii moom wóor la, boo ko tegee ci loxoom sa xaalis du dem. Waa ji mu ngi tudd Malick Sarr. Pour man def na fa ay at, ndekete 2 mois la fa def, xaw ma un mois temps boobu. Mu ne ma léegi moom day jënd ay oto di ko yónnee Sénégal. Ma yónnee ko. Comme Amérique fii booy yónnee benn kees rek di nga fay ay 800 et quelques dirham foofu, mille et quelques dirham, mu nekk fi xaalis bu bari. Donc mënoo yónnee lu tuuti. Je me rappelle bi ma ko njëkkee yónnee, 1000 dollars laa ko yónnee. Ba dafa ma ni soxna si, li nga yónnee bari na de. Ba bi koor gi di approché, ma am ay commande, yónnee ko 1000 dollars. Bi mu demee ba foofu woo ma, ma choisir, mu am yi nga xam ne amagul, am na yoo xam ne bu amagul woon sax dañ koy commandé ci benn tailleur pour mu ñaw ko. Mais mu gëmloo ni ma commandé na kooku yëpp. Jékki-jékki mu guddi mu ne ma maa ngi dem. Léegi ni ñuy def mooy yónnee ma beneen 1000 dollars, comme ça ma mën la yónnee ñaari kees nga xam ne di nga am sa marchandise yëpp, moo gën ngay dagg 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 noonu. Ma ne ko waaw. En même temps mu doon ma dugal ci beneen business wu huile moteur. Mu ne ma huile moteur bi moo gën parce que sa xaalis da nga koy jot ci saa si, bu yeggee Sénégal rek ñu koy jënd pare nañu, dañ lay fay, doo fa nekk di fayu bor rek di joteeg nit yeeg yu demee noonu, te bénéfice bi moo ëpp. Boobu moom topp na ma si sax lu yàgg-yàgg, mais sawaruma ci woon. Ba mu jógee mu convaincre ma, ma ne ko d'accord. Ma ne ko boobu ñaata la? Mu ne ma 6200 dirham. Ma yónnee ko loolu tam ak 2000 dollars yi ma ko njëkkoon yónnee. Mu jékki rek ni ma daal sànq ba tey yaa ngi may woo, jotoo ma, parce que benn kilifa laay waxal fan sànq ba tey. Kilifa bi daal neen dafa bëgg liggéey ak man, dañ ko wax sama wax que ni ko jub laa, ba tax na daal dafa bëgg liggéey ak man. Jékki ni ma kilifa bi daal nee na foog mu ñëw Sénégal temps yi, moom sax d'ailleurs dafay def affaire huile moteur yi. Ma jékki-jékki mu yeewu suba teel yónnee ma message ni ma maa ngi ni aéroport u Diass Sénégal. Ma ne ko ah yow ani xaalis ma la yónnee woon yëpp, li ma la yónnee pour nga jëndal ma? Mu ni ma non, loolu moom bul si sax xalaat, dama ko dugal ci benn compte tëj ko, man rek maa ko mën a ubbi, fii duma fi yàgg, une.
Une semaine wala maximum 2 semaines laa fi def, su ma demee doog la jëndal. Mu ne ma parce que kii daf ma soxla daar daar, dafa bëggoon ma indil ko 500 kees huile moteur. Te bale man bi may dugal 15 kees la woon. Mu ne ma kii nag 500 kees lay dugg te moom mooy fay yëpp. Mais sa kees ba ne ko man sama kees yi sax anamu? Mu ne ma dugal naa ko si moo lay fay. Mu ne ma yow kay am nga fi 1000 dollars bu nga xam ne tegu na ci loolu, parce que kii sax li muy fay moo ëpp wax a wax a wax. Ma ne waaw. Mu dem Sénégal ni ma kooku daf ko jëlal appartement meublé, toog ko jël si yóbbu na ko foofu. Lundi la war a gisee ak moom. Defe naa samedi la ma wax, xamu vendredi, ni ma lundi xamu mardi lay gisee ak waa ji. Mu dem ni ma waa ji léegi ñëw na fa. Mu ni ma waa ji daal borom alal la, milliardaire la. Nee na ma sax mook Macky Sall ñooy liggéey. War na ma ay photo yu mu taxaw Macky Sall, war na ma ay plus de 30 cars yu nga xam ne Sénégal émergent lañ ci bind, te moom moo ko jënd, moom moo leen koy fournir. Mu ni ma kii daal xam naa ni comme ça yi ma la defalee rek mooy naan yàlla na la yàlla fay, sa ñaan moo nangu, yaa ma ñaanal. Mu jékki-jékki ni ma daal comme frère bi la doon liggéeyal, nee na frère bi dafa décédé, nee nañ ko sacrifice la def frère bi parce que métier bi dafa doy waar. Léegi dama war a dem Gambie pour sangatu foofu bala may commencer ak moom. Ma ne ko kii mbaa du ay affaire franc-maçonnerie ak ay affaire yu jinne? Looloo njëkk ñëw sama xel. Mu ni ma non non, kii ko gëm yàlla la. Waxa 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 wax. Ma ne ko waaw. Ma jékki-jékki mu ni ma maa ngi nii Kaolack, ndax waa ji nee na Kaolack laay dem ñaan lu ci xaw ma naka foofu. Ma koy woo, su ma ko woowee léeg-léeg mu jël, léeg-léeg jël. Mu ni ma dañ ko tere téléphone bi parce que dafa am ay wérdu yu muy def, dafay wérd, dafay wérd. Xam naa foofu dafa dem pour takk ma fa moom ba ma dëgg.
Histoire bi jeexul de.
Non, non, jeexul.
Na yeggale. Dégg bul dagg.
Mu jékki-jékki dellu si rek ni ma damay dem Maroc parce que waa ji nee na naa dem Maroc jëlal ko benn enveloppe. Ma ne ko enveloppe? Ma ne ba loolu wóor na? Mu ni ma ah loolu de la ma wax, xaw ma nag lan moo nekk si enveloppe bi. Ma ne ko fooy dal? Mu ne ma dafa ma utal appartement meublé foofu, mais du ma fa yàgg, Maroc 4 jours laa fay def dellu si. Maroc def na fa un mois et demi xaw ma. Ba pare dem Maroc ni ma naa ko yónnee waat xaalis foofu. Mu ne ma parce que li ñuy jaay fële Dubaï yëpp Maroc lay jóge, te fii moo gën a yomb te moo gën a rafet. Am na yu góor, am na yu jigéen. Léegi rek may yónnee ma jëndal la si yu góor yi. Fekk Sénégal sax njëkk laaj na ma fa 300 dollars pour nee na ut avocat pour def signer contrat mook waa ji. 300 dollars yooyu bu tegoo ci 1700 yi muy 2000 dollars ak yeneen 2000 xanaa muy 4000 dollars. Mu demati Maroc, chaque jour mu laaj ma xaalis. Su ma ko yónnee mu ne ma fii du comme Dubaï, Dubaï 30 kilos la ñuy yónnee, mais fii 70 kilos la ñuy yónnee. Donc ma yónnee waat ko mu jënd, ni ma jënd na 70 kilos, fay bagage itam jënd na ko. Léegi yónnee naa la ñaari kees. Ma toog di xaar kees ba jour bi ma wax jotuma ko. Ma ne ko yow samedi nga ma waxoon ne kees yi si lay ñëw. Mu ni ma man lundi dinaa leen woo. Lundi mu woo leen, mu ni ma marocain yi dégguñu français, ndekete xamuñu woon lu may wax. Kees yaa nga foofu, fotol na ma ko, nee na jógewu fa. Léegi dama war a dem Fès encore pour seeti loolu. Demati Fès, ci noonu daal la nekkee. Dem Fès laajati ma xaalis, ma yónneeti ko. Mu ne ma yónnee na ko. Ma yónnee njëgu 30 kilos, mu defati ma 70 kilos la. Ma yónnee te njëgu 70 kilos. War na ma yore lu mat 5 millions francs CFA. Waaw, parce que buy dem maa koy yónnee paas. Chaque jour xale bi daf may laaj paas. Bañ na ko ba même paas sax daf ma koy laaj ak njëgu hôtel ak njëgu xaw ma lan. Ay 6000 francs ak ay 8000 francs, am na ay kii yu ndaw yu ma doon laaj sax ci diggante bi. Sans compter li ma amoon Dubaï, waa ji war ma ko yónnee, mu ne na ko ko yónnee directement. Waaw, ma war a ci diggante bi tam mu boole ma ak benn xaritam, kooku jëndal ma. Mu ni ma naa ko fay, ma yónnee xale bi, ndekete moom moo récupéré xaalis bi. Su ma woowee xale bi, xale bi ne ma du ma yónnee bagage yi parce que fayu ma ko. Ma ne ko fay naa la, mu ni ma noonoo joxuloo ma, xaw ma la nag lan ak lan. Ma fayaat ko ñetti fay yëpp, ndekete ñetti fay xaw ma ñeenti fay yónnee naa ko, te ki may yónnee mosul jot xaalis bi. Mu pare ni ma bloqué kii, dafa réew, dafa xaw ma lan ak lan, nii lay def yaayam, bloqué ko, de toute façon bul am ak moom wax. Ci guddi googu nag ma ni xaaral ma woowaat xaritam bi ma ni woon naa ko bloqué. Ci laa ko woo, xarit bi ni ma kii ba mu fiy jógee dafa ni ma maa ngi ñibbi. Mu ni ma amul milliardaire, génn sa xel ci milliardaire, yow triande na la bu yàgg. Mu ni ma Maroc déjà bu mu fa yeggee rek jabar la fa njëkk takk. Mu ni ma jabar ji sax ñaan na ko baat, soo bëggee ma dugal léegi jabar ji ci kii bi appel bi. Daal di rek du daal jabar ji dugal ko. Jabar ji ni ma waaw man la ñëwoon takk fi. Mu ni ma waaye lu mu la wax ci kaw ba ci suuf du dugg, trian la, fenkat la, te nit ku bon la, man ñaan naa ko baat. Mu ni ma yow waxu milliardaire la doon wax, man nag waxu or la ma doon wax, dafa am ko ko waroon jox ay or ak yi xamul kenn xamul. Ma ni ko kon kii lu mu doon wax du dëgg? Mu ni ma du dëgg. Mu ni ma sëy naa ak moom, xaw ma fu mu dëkk sax. Mu ni ma benn jour daal am na lu ma waroon a jox, ki ma yónni woon dafa dajeek moom sax ci wetu Foire, Ouest Foire xaw ma, ci wetu PMU ba nekk foofu, côté boobu la dëkk, mais nanguwul woon sax ma xam fan la dëkk. Ma ni ko man am na ay temps sax dama koy laaj adresse am pour yónnee ko xaalis, mais ay Maris, mu ni ma Maris dëkku fa. Ma ne ko effectivement dafa ma ne woon ba mu nekkee xale la dëkkoon Maris, mais après dañu toxu Foire. Mu ni ma effectivement Foire boobu la dëkk. Man nag jéem naa porter plainte ba ma bind procuration jox sama neveu, mu dem fa, ñu boole ma ak benn waaye kooku ne dafay porter plainte, ba ni ma du yow rek la ko def, def na ko quatre personnes.
Mu ne ma keneen ki am na kenn sax ko nga xam ne 11 millions la ko yore. Mu ne ma génn na dëkk bi depuis le 30, ma nga dëkk bu ñuy wax Beşiktaş ci Turquie, foofu la daw. Mu ne waaye def nañ mandat d'arrêt, de toute façon su duggee avion dinañ ko jàpp bu fe ñu ñëwee fii Sénégal wala Gambie. Bon, ma toog tuuti, déggatuma waa jooju. Su ma ko woowee du jël, su ma ko woowee du jël. Ma ni sama neveu bi: demal ma session de recherche nga laajteel ma, parce que man boobu ba tey ñii déggatuma ñoom dara. Sama neveu bi dem, nee na gis supérieur kooku, kooku ni ko pour te dire rek waa ji liggéeyu fi sax ba pare, plainte bi mësul dugg. Looloo ma gën a découragé nag. Mu ne ko plainte bi mësul dugg léegi.
Waaye temps yi moom dëkk bi fépp a dëgër ndeysaan, fépp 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 a dëgër. Sénégal moom ñame woo sax woote, parce que foo woo fu nekk mu lay naan ni xaaral léeg-léeg ma dugal la ko un mois lan lay doog a wax ne na nga def. Bii nii sama numéro Dubaï la, su nekkee da koy dugal xam naa du ko mën a dugal si sama numéro Dubaï, xanaa sama beneen numéro 631 lan la fan la koy dugal, Wave wala Orange Money? Su nekkee Wave Orange Money da koy def Dakar Sénégal la koy def ci sama numéro 631 bi.
Dubaï, Maroc, Mauritanie, Turquie, Sénégal.
Ki mujjee wax mooy waa ji.
Waaw, mais moom déggul olof de.
Ki ki wax dugal xaw ma lan ci kii noonu.
Moom mi wax ni Wave wala Orange Money, ki wax loolu.
Déggul olof de.
Ki nga doon wax di wax olof, après mu xam ni yow kii nga fi ngay liggéeyee, mu commencé wax anglais. Ba ñu dégg olof moo wax noonu olof.
Waaw, ne comprendre olof quoi.
Réew mi daa bëri escroc de.
Te Ndiaye, lu gën a garaaw xam nga lan la? Maanaam ñii di nekk ci booru commissariat wala yooyu di bind plainte yi, yenn saa tam dañoo xaw a moytu de. Femme bi dafa yónnee pour ñu bind ko plainte, ka ko doon bindal plainte ne ko moom foofu lay liggéeyee, ba mu jot koo neexal, kooku dama xaalisam, ndek plainte bu musul dugg. Waa ji dóor na ko ne ko maa ngi dem Fès, daa am benn kilifa bu may dem buy liggéey ak président Macky Sall, dem Fès, ndek jabar la fa dem takk ji, jabar ja tam leer la ko wax.
Moo tax sëy ba yàggul.
Ma ngay ñaan baat. Waa ji jógewaat na Fès, nee nañ instant yi mu ngi Turquie ci li ñu wax. Naa la yónnee passeport bi après.
Ci Yàlla. Démb gis naa ñuy inauguré, ñuy def fi benn événement boo xamante ne ji dañuy wut ay bracelet électronique ngir ñi nga xamante ne ji caabi dafa leen féete ginnaaw. Bu fekkente ne remplir nañ condition yi mën a tax ñu génne leen ci kaso bi, takkal leen bracelet bi ci tànk. Dañ leen di tëj, dañuy nekk kaso ci këyit ak yooyu. Contrôle, maanaam justice da leen di contrôler. Mais du ñu nekk kaso. Gis nga loolu, lu jar a jëmale kanam la. Ndax benn mooy dina tax kaso yi liñ ciy jooy di xat gi wàññee ko. Beneen bi topp mooy détenu boo dugal kaso yaa koy dundal. Boo ko génnee mu dem ci mbokkam ñoo koy dundal. Yëf yi dina wàññeeku. Ay 1000 bracelets la ñu wax, ñi ngi commandé yeneen 1000, mais lu mu gën a bari moo gën. Par contre nag bu fekkente ne ñëw na, buñ ci am xàjj ak seen, maanaam buñ ko jox borom doole yi.
Mais dañuy xool prisonnier exemplaire yi quand même.
Waaw, mais grâce yi loo fiy dégg.
Bonne conduite ñi nga xam ne
Mais grâce yi chaque jour ñu génne ko warta génn.
Daam fa Njaay di waxee, waaw.
Maanaam li ma bëgg mooy ñu yamale ci Masamba ak Mademba.
Ki amul ak ki am.
Waaw kay, kii dafa détourné milliard rek, ab milliardaire la, warta nekk kaso, nañ ko lonk bracelet bi. Pendant ce temps am na ku nekk ci benn jaaykatu ambulant boo xamante ne ji da doon xeex, ñu jàpp ko, mu mang ca kaso ba. Yooyu taxul a jóg. Bracelet yi nañ ñu dimbale, lu baax la. Lu baax li ñu wax lu baax la, mais nañ ñu dimbale ba teg ko ci yoon te yokk bracelet yi, ndax kaso neexul de, Ababacar.
Dëgg la de.
Kaso neexul de.
Dëgg la de.
Yàlla nañu ump.
Amiin yaa rabbi.
Ña fa nekk, Yàlla na leen sunu borom may xolub muñ ba keroog ñuy génn.
Amiin yaa rabbi.
Bracelet électronique yi it luñ ci mën di def nañ ci entre xalaat bu baax la de.
Ndiaye, yow mosuñu la woo entendre la wala bàyyi la nga fanaan wala yooyu?
Déedéet, fanaan déedéet. Par contre nag taxaw naa ci kanamu juge tribunal ay yoon yoon.
Ndiaye, man fanaan naa, fanaan, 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 fanaan. Hee.
Fanaan fan? Commissariat.
Man Ndiaye, man 3 fan ñeent yu ne ma fanaan man.